Ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Adresse bi du fenn fu dul fii ci tapis rouge. Egsi leen ba gis bile promo. Chambre à coucher royal king size ci 499 000, waran ko jaayee 650 000. Di armoire six batants ak double lit bu waa kër gi yépp mën a tëdd, ak deux tables de chevet plus coiffeuse, ñu transporter la ko, monter la ko, doo ci fay dara. Bu dee Dakar, chambre à coucher bu ngeen fi jënd, tapis rouge may leen ay cadeau, ay coussin, ay descente de lit ak ay rideau. Ku mën na def, ku mënul neel fes. Tapis rouge a fi des, indi ay meubles yu am qualité te bees. Ci promotion tabaski bi, tapis rouge dina la jaay salon 7 places plus table basse ci 599 000, may la ay cadeau. Te ci wàccaayu tabaski bi, tapis rouge day ubbi dimanche. Téléphone 33 842 63 42 ou 77 491 89 89.
Bacheliers, étudiants et chers parents, Finama Business School, l'institut de référence reconnu par l'État et habilité par l'ANAQ-Sup, vous offre des formations de niveau BTS, licence, master, renforcement de capacités en gestion, comptabilité, banque, finance, marketing, ressources humaines, transport logistique, informatique, droit des affaires, anglais. Nos programmes conçus suivant un standard international rigoureux répondent parfaitement aux normes universelles de qualité, ce qui vous donne l'opportunité de vous présenter aux diplômes européens ou encore de poursuivre vos études à l'étranger par le biais de nos partenaires. Dans un cadre convivial et professionnel, Finama met à votre disposition un corps professoral chevronné et une administration dévouée à votre écoute. Finama Business School, le business school au service de la jeunesse sénégalaise. Alors, choisissez la différence, faites valoir vos compétences. Possibilité de bourse. Finama Business School, Learn, Lead, Success. Finama Business School, Sicap Liberté 1, derrière le casino. Téléphone 33 864 41 85 77 103 11 22. Vous sortez, vous êtes opérationnel.
Bio Keneya indi na ci réew mi bidéew bu bees. Iya forme lañu koy wax. Ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di gën sa ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di yokk sa forme. Iya forme lañu koy wax. Lu bees a bees, defar sa wang ba dootoo mer. Lu bees a bees, la neexee nga def ca meew. Iya forme, ay bu la neexee nga def ca soow. Iya forme gàncax la, fii lañ ko defaree. Foo dem ci Sénégal am na fa ak bitim réew. Baax ci jigéen bi nàmpal ak xale bu xiibon. Jaaraama Bio Keneya, jaaraama Bio Keneya.
Bio Keneya, gàncax yi leen di indil tawféex. Téléphone 77 161 21 21.
Vous rêvez d'embellir votre peau en ravivant son éclat naturel? Faites appel à notre nouvelle gamme Crème Rose Plus. Notre lait de corps Crème Rose Plus à base de glutathion, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Notre lait de corps Crème Rose Plus L'Or à base de kojic, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Ou encore notre tube spray Crème Rose Plus, facile d'utilisation avec une efficacité garantie pour tout type de peau. Gamme Crème Rose Plus, restez belle et naturelle. Cosmakeup.
Décroche.
Yow moom gisagoo dara, lii commencement la rek, film bi ñëwagul. Benn conseil laa lay jox: dama uti ji coach te xam ni yaa ngi waaj a am combat ba nga xam ni combat bu pataa.
Parce que
Toi, qu'est-ce qu'il y a?
Dama jot benn message ce matin, il y a une femme qui est en détresse.
Ah bon?
Et depuis lors, maa ngi jéem a rappeler numéro bi. Ça sonne pas et ça m'inquiète.
Ah bon?
Tu sais, dans des cas comme ça, généralement seen jëkkër yi dañuy nangu seen téléphone yi, donc elles sont sans défense. Et il faut agir le plus rapidement. Ça m'inquiète parce que ça sonne, ça sonne, j'arrive pas à la joindre et tey dama bëri malade. Je vais demander à madame Ndiaye de s'occuper de ça, faut que ma dem.
Mais prends ton petit déjeuner avant de partir.
Non, je pourrais pas. Non, je pourrais pas. Je pourrais pas. Je pourrais pas. Je pourrais pas.
Mais écoute, donne-moi son Numéro, moi aussi je vais l'appeler, le temps que tu arrives à l'hôpital.
Et madame.
Hein?
S'il te plaît, chérie. Tu vois, le numéro est là. Merci. Merci. Je te tiens au courant.
À tout à l'heure. Bonne journée.
Paul. Ok.
Bonjour chérie.
Yow, à quoi tu joues avec ma femme?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Xoolal, bàyyi sa caaxaan yi et puis ne mêle pas ma femme à ça.
Pour man soxlaatoo samay nouvelle wala sama plainte moo pare.
Et puis sax yow lan nga may doyee?
Oh, wuy ma, nee naa la bul ma sonal. Yow lu xewoon sama néeg, man ak yow ñoo ànd tànk ak tànk, mag ak mag. Saxal ma la suukar, saxal ma la lem, nga topp ma. Say kàddu nag nga jox wax ma, ma jël samay kàddu delloo la. Mag yow kese la, bul ma sonal.
Déglu ma nag bu baax, ak lu munti xew, fexeel ba sama jabar bu ko ci dugal.
Sa jabar, nee naa la kooku sama nit la te sama lekk lay doon. Pour kooku, ne t'en fais même pas. Déggoo li ma la wax. Yow préparé wul ci lépp, xaaral lépp loo gis bu mu la jaaxal, xamal ne man la. Prépare-toi et assume-toi. Guerre bi dañ koy rag ba mu neex. Boo ci dawul rek duma ci daw, te luy bax ci yow lay jóge. Sof nga trop, bu ma wooti.
Allô, allô.
Oui, allô, Asi.
Oui, Ndeye Marie. Ça va, tu vas bien?
Yaa ngi ci jàmm. Fan nga toll? Maa ngi lay xaar depuis tout à l'heure.
Waa, gis naa fi nga ma waxoon, maa ngi nii juste ci intersection bi jàkkaarlool benn la maison fu ñu bind la maison de l'eau ak benn atelier métallique.
Voilà, je suis juste à côté.
Ok, donc j'arrive. Ok, chérie. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Asi.
Oui, Ndeye Marie.
Ça va?
Ça va bien.
Je suis enchantée.
Ravie.
Ça va?
Ça va, Non, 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 pas trop.
Mbaa sonn avant nga yegg? Kontaan naa. Arona m'a dit beaucoup de bien de toi. Nee na ma liggéeykat nga. Te aussi ku jub nga.
Alors, merci beaucoup pour cette confiance.
Donc, on est dans les parfums. Donc, cosmétiques.
Ok.
Sac, dàll.
Pas mal.
Donc, te fii am na sécurité. Boutique bi c'est accessible. Voilà, te jaay accueil la.
Heureusement alors, ça me rassure.
Te vraiment Arona naxuma. Macha Allah. Xam nga jaay moom boo présentable aimable day baax.
Si, si, day Bien sûr.
Nit ñi dañuy sawar ñëw. Yaa ma gën a xam. Te sa boutique a ngi nii daal.
Waaw umpaañ, dangaa demoon léttu ji?
Maa léttu ji woon. Noo def?
Waay neexoo xam. Yii umpaañ, si létt yi rafet na. Laa lii nga war di def, yii laa lay wax. Bu tuus nekki fii ngay def sa affaire yu sew sewaan, nga bàyyi ba mu dem.
Pourtant nag moom moo tax ma def ko de. Waaye daal woo na ma ba ne ma day voyager, day jëndi ay bagages.
Yii moom baax na, man moom lii d'accord naa ci.
Nii noonu.
Allô?
Salut Anta. Ça va, tu vas bien?
Ça va.
Naka sa journée?
Ça va.
En fait, je voulais que ñu gisee waxtaan ma ak yow, c'est important.
Non, amoo benn temps.
Écoute, même bu dee 10, 15 minutes, man bëgg na. Peu importe lu mu tuuti tuuti, c'est l'essentiel mooy que ñu gisee toog waxtaan. Parce que c'est très important pour nous deux.
Damay teel a xëy te damay guddee wàcc.
Ok, xam nga ni ñuy def léegi, sa bureau boo wàccee naa la jël si ñu dem. Le temps nga yegg sa kër, yoon bi noonu mën nañ ci waxtaan. Lu mu gàtt gàtt mën nañ ci waxtaan, ñu ci mën a waxtaan.
Non, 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 awma temps.
Oh. Anta, léegi xam nga ni ñuy def léegi, boo wàccee, lu mu guddi guddi, lu mu guddi guddi laa wax de, tu me fais signe, d'accord? Je suis à l'écoute.
Yow daal déglu ma rek, lu ci mën di am man dinaa la woo wax la.
Je suis à l'écoute, merci.
Ok.
Waaye ku la doon woo?
Na Arona ma soof na.
Arona moom bëggoon.
Neen de daa bëgg ñu gisante.
Léegi nag?
Man ko awma benn temps.
Waaw, jigéen fulla la ma la waxoon rek. Gis nga góor ñi bëgguñu dara lu yomb, nay jafe rek, bu jafee rek ñu topp la. Maa ngi ci biir.
Ok.
Asalaamaaleykum.
Loo fi def?
Bala nga naan lan ne xanaa ñu nuyoo.
Nee naa la fii c'est mon lieu de travail. Loo soxla?
Yow la soxla.
Ñëwal fi.
Soxna si, na nga def, ça va bien?
C'est que yow yaa war a bàyyi sama boutique bi.
Yaa ngi doog a bàkk njag laa la wax. Sama jabar may toog sama kër dama fa
Nga ne sa lan la? Duma sa jabar de.
Ah, du sama jabar.
Dootuma sa jabar.
Kon yow xamul àddina.
Di nga ma fase. Mu lay neex wala mu lay
Fase de kooku dama ne la. Kooku dama ne la. Da nga koy yóotu mais amoo kooku loolu doo ko am léegi te doo ko am fii léegi tey. Wax ma leneen lu dul ay fas.
Bu ma la jéppee soo ko xamoon.
Ah jàkka su neexee jëppi ma sa jëkkër nga ko jëppi ma di nga ko dund yow. Yow dama ne la xoolal yow gisoo ko dara nag waaw.
Awa awa kaay ah mu yéen man ni maa fekkee la police bëgg lii sama bët ma ko may sama wàll.
Yaa fekkee lan wàll lan?
Ah, sa col ko gii Yow xaw ma foo demoon, waaye waa ji soqi nga ko, la mu yoroon yëpp jox na la ko. Soqi kat nga, déplimeuse nga, da ngay soqi waat sama wàll.
Yow yabaate nga de.
Ah muy.
Magum jëm doxi soxlaam romb la nga naan jox ma, lan laa lay jox?
Yow mën nga ni fi nga demoon mbeeta foore jeeg sa col ko gi, waa ji joxu la dara.
Yow rek leen nga bàyyi bëgg wax. Waaw, wuy ma. Lemzo chéri laa gëj a gis ci koñ bi, ana Lemzo?
Laa awatul ci koñ bi. Maire bee ko topp, takkal guddi, takkal bëccëg, takkal, takkal, takk. Waaw, bien sûr, moom moo tax awatul ci koñ bi, jaaratu fi de.
Waaw, Lemzo kan la ko wax maire bi di wax mu takk ko?
Muy yéen, man looloo ma jaaxal nag, looloo tax daal jaaratul ci koñ bi de. Ah yii jaaxal na ma. Allo.
Waa Abbas, da nga sori?
Maa ngi ci koñ bi, soriwu ma de, maa ngi ci biir koñ bi.
Waa dugg si, dama la soxla.
Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, waaw.
Waaye yow Lemzo kan lay waaj takk?
Tanta may woo léegi te xam nga tante moom dafa bëri coow.
Waaye waxal ak man.
Xoolal.
Lemzo kan lay waaj takk?
Dinañu àggale maag yow.
Waa doo ma wuyu.
Maa la ko maag yow ay wax. Ah.
Ki ma gis de wóolu na boppam de. Elle m'a l'air très sûre d'elle.
Booy yow, man pour man lu ne nga may doyee sax nga may wax ay waxu Clémentine.
Non, Clémentine ak dóor yi ma la war a dóor fii, bul fàtte. Faaw ma jël sama revanche. Yow tamit. Mais nag je suis d'accord avec elle de.
Ci lan?
Bu baax. Mais ça te coûte quoi? Nga woo ko au moins. Tu l'appelles quoi.
Bàyyi ko foofu.
Ki ma gis tey.
Day buddi 2, 3 jours ma jox ko ay calmants, mais bu ma ko yóbboo muy ñëw.
Wóolu nga sa bopp de.
Yow booy, dafa mel ni yow xamoo Clémentine quoi. Booy bi elle est bien et tout, mais dafa collante. Ah, bàyyi foo jëm, man maa ngi
Ay joué. Mais oui ma. De toi à moi, te boo doon dox rek gis kenn ku yóbbu sa maan bi, gis benn xale bu waaw nopp ko. Yow tey nooy def Clémentine? Saa yi kii ma gis nii pareegul sax pour bàyyi la, yow yaa ngi doog am problème.
Booy. Def comme gars yi rek.
Lu gars yi def?
Ñëw ne ko dañ ma forcer sama benn, xam nga, cousine. Xale bi noobu ma ko nag, mais yow laa bëgg, bàyyi ma takk ko, après ma def la ñaareel.
L'excuse passe partout quoi.
Que faire?
Cey man, les filles. Dañoo yomba nax quoi, sincèrement.
Abbas, duggal ci waañ wi, fekk fa tàkko, nga jël gaz bi, dafa diis te jigéen dafa néew doole. Ngeen ànd nga chargel ma gaz bi.
Tante, tante, sa wuti bu rëy bépp bàyyi sama activité ñëw, li nga may doy ay chargé gaz.
Boo doxee ba xiif, li ngay lekk gaz bee koy togg jox la.
Tante, lii ma sañ set yow ak waaw tante, xam nga ni du ma mën a tamit di gàddu gaz naan damay dem ci boutique baak yooyu nag.
Xam nga man gisuma loo sol, man boo mën fa woon sax gisuma ko, ndax yow coureur de pendal nga. Boo xëyee wër ci magasin yi ñu jox la nga solal leen, bu ngoonee nga delloo ko. Te yow gis nga maa la bàyyi ci biir boobu ba tey lii nga nekke, maa ngi ne patt ak moom. Bul defee damay nelaw de, yandooru ma li ngay doxal guddi gu jot mu ngi mel ne film.
Man mii tante.
Duma ci boole wax nag, damay xaar rek bés bu rafet. Gendarmerie laa leen di yóbbu yéen ñaar ñëpp.
Fi mu ne yow mi yàgg meer Ndiob yam da ngeen di gént de.
Ah, damay gént. Dana doon dëgg, dama chargé ma gaz bi. Demal tàkk ko jox la gaz bi nga chargé ko, man sa sañse dama
Man sa yii moom, man moom yii xool yii moom da nga ma ciy génne nag. Ay chargé gaz moom man digaale wu ma ko ak yow.
Ah, ça va?
La jeune fille.
Ça va?
Namm naa la, dama laa gëj a gis.
Maa ngi fi de.
Tu vas bien?
Yéen fan yii neexoo leen deret de.
Baax na.
Ah, yaa xool sa tubéy nii.
Ko oyofal rek.
Ah, foo leen.
An sa yumpaañ?
Umpaañ mu ngi si biir.
Ci biir rek. Du génn, du dem fenn, ci biir rek moom.
Waaye nag léegi la jógee salon. Def ay léttam yu baax.
Létt.
Ndax sama umpaañ yi fan yii neexoo leen deret de, xamul kaa bi demee nii.
Ko. Yeewu waay. Madame Adjuma waay. Waa gis nga sa bopp. Tu es toute ravissante, macha Allah. Ah, ça te va à merveille. Xanaa Adjuma kontaan na de.
Ajuma daal yow.
Ana mu sax moom suñu malade bi?
Sa malade bi de salon laa nekk. Mu woo ma téléphone ne ma mu ngi noonu di voyager. Turquie xaw ma Dubaï, ñaari dëkk yooyu benn la ma ci wax. Naa bu ñëwee rek.
Xanaa kon de garab gi baax na de.
Garab. Garab.
Jus bi ma la indiloon.
Ne la dafa baax, day raxas deret.
La dama koo fàtte complètement. Jus baa ngi nii. Gis nga bi ma ko tegee fii, man daa xaw ma lan laa doon def, mu génn sama xel, ma fàtte ko def ci frigo bi. Xaaral ma dem def ko fa.
Yow bu ñëwee def ci ban frigo? Ba ma la koy jox nee naa la def frigo nga ko war a def.
Waaw.
Defoo ko ci frigo, nga fàtte ko fi ba heure bii. Day décomposé wu, li baaxul.
Ah, yàqu na ni.
Ba nii naanu ci dara.
Dama ko fàtte, fii laa ko teg, dafa génn sama xel.
Xawma loolu sax. Te yow ñaawoo njort.
Lu may ñaaw njort?
Xalaatoo ne dëkk bi ñu bari ñu ngi fi tàggoo Turquie wala Dubaï, boobu ñu ngi île du Saloum. Mbaa Saly nekk ak seen jeeg.
Non non, ajuma du genre boobu. Moom su ma nee fii lay dem rek, fii lay dem. Te xam nga moom yii da ko daan def. Da daan jékki-jékki rek am voyage bu ko bett mu dem, day jëndi bagage.
Clémentine fan lay liggéey?
Mujj lu fi indi turu Clémentine?
Pour ñu dem seet ko.
La fu ñu koy seeti?
Salon. Seet ba xam mu ngi fa wala nekk fa. Bu fa nekkul mooy ñoom ñoo ànd.
De sama xel da ñaawul ci. Ah, xam naa voyage bu ko bett rek.
Changel. Buñ la joxee jus ne la day raxas deretam, nga bàyyi ko mu décomposé wu. Buñ la joxee galaaj ne la anti Clémentine la, nga changé. Buñ la ne daqaar gi nga ne guy gi. Te ba nii xamoo fi mu dem dëggantaan.
Fu mu dem? Turquie wala Dubaï?
J'abandonne. Bàyyi naa.
Kan ngay bàyyi?
Maa sonn ci yow.
Aram dama ne yow laa man xam ba ma bàyyee fu ma jëm.
Da nga toog rek ne yow doo dem. Man ànduma kuy toog.
Aram Aram bul def loolu.
Àjjuma na def lu ko neex. Da na def lu ko neex.
Aram man yow laa am. Xam nga ma ne yow yaay sama xarit te yow rek laa wóolu. Bul wax loolu nag yow tamit. Waaw. Man de li nga may xoolee laa xamul lu mu doon.
Sa létt rafet.
Rafet na. Waaw. Na Anta moom nekkul ci kër gi.
Ah, yaay booy.
Waaw Arona.
Na nga def waay?
Na nga def?
Dafa dérangé wu ma de.
Déedéet, gëj naa laa gis de.
Maa ngi fi rek, yitte yi rek. Liggéey beeg yooyu.
Mais yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax. Ana Anta mi ngi fi?
Anta mu ngi nelaw.
Ah, day nelaw.
Mu ngi nelaw.
D'accord, bàyyi ma.
Waa doo yegg si?
Bàyyi ma daw, bàyyi ma daw. Dama ne damay dérange comme que guddi na.
Ah waaw, baax na.
Merci beaucoup. Bonne soirée.
D'accord, allez, à la prochaine. Anta, ni nga ma def loo neexuma de.
Si suba ba tey moom may woo, xamoon naa ni dina fi ñëw.
Waaw, mais boo ko bëggulee gis, bu la wooyee ne ko bëgguma la gis.
Demewul noonu.
Loolu gënul yomb.
Bàyyi ko rek ci biir. Instant yi damay xool rek naka lay demee. Bàyyi ko rek ci biir. Dama koy yar. Foo mu yar ko.
Eh Anta, mbaa yar bi du ëpp?
La du ëpp, baax na.
Ah waaw, baax na. Baax na.
Kii kan la?
Yow yaa ma mën a muñ 2 jours, 2 jours.
Yow 2, 3 jours rek gisoo ma, ku nekk nga woo ko naan danga may laajte.
Mais moom la yow tamit. Soo ma wooyee jotoo ma, nga bàyyi ma message lu mu guddi guddi. Su ma yeewoo dinaa ko gis.
Ah, maa ngi nii, tu es rassuré maintenant. Arona mi ngi naan ma jaar nga fa sax ngay jaay l'amoureuse noonu.
Ah, il faut ma dem ci Arona kañ.
Non, c'est juste que dama jàppoon. J'étais très très occupé par le boulot.
Xam nga ne lii yëpp yaa ko moom, waaye comme yow bëggoo dara kañ.
Ah d'accord, mea culpa, nga dëgg. Sinon lu bees?
Xanaa namm la bébé, xam nga ne lii dafa ñaaw. Nga nekk Dakar, ma nekk Dakar, ñi nekk nii di nara FaceTime nii. Instant nga war nekk sama wet, ma bootu sa ginnaaw. Daal yaa ngi noonu rek.
Cool.
Ah, yaa ngi ment.
Sonn na sonn waaye temps yi moom j'ai de longue journée.
Waaw, d'accord. Xaaral ma bàyyi la nga tëdd.
Ah vas-y, je t'embrasse. Passe une bonne nuit.
Ok, je te laisse. On se reprend demain.
Bye.
Allô?
Hello. J'espère que gëmmentuwoo rek.
Ñu da ngaa nekk di laajte wala da ngaa nekk di tooñ nii?
Vas-y, raconte ta journée.